Nuyu sang bu tedd bii di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di jottali ay kàddu yoo xam ni kàddu yi taalib bi yépp la. Sëñ Mourtada mu sëñ Mouhamad Fadel waxoon na démb ci turu bokk yi, tey jii ñuy jottali kàddu yoo xam ni kàddu ci turu taalib yi lay doon. Te ci ñaari mbir rekk lay doon itam. Bu njëkk bi, ni ko sëriñ Youssou Diouf waxee, jotum ndigal la ñuy def ni ko sëriñ bi defee woon ci jàkkee Daaru Minam ji. Yàlla dafa def barab bii bi sëriñ bi doxee ndigal ñu di fi tase, bët bu set danañ fi wàcce alxuraan ak ay xasida. Bët bu Yàlla sàkk danañ jàng fii nu toog ci saal bi ñaari kaamil, baas bi ci biti ñu jàng ci benn kaamil ak Muxaddamatul Xidma ak Nooru Daari ni musta màggi bi ko sëriñ bi diglee ba ci bisub tey bi. Kon nag ginnaaw daan ko doon def rek ngir dàkk bëggu sëriñ bi, kon nag tey jii moo waraloon nun taalibe yépp nu daje woon ngir roy sëriñ bi ca jëf jëm jëfoon, jotug ndigal ci leen def te dañ koo defoon ci sunu xalaat ak sunu coobare. Nu doon sàkku nag tey jii jot ndigal ci sëriñ bi, saxal ko, ndax lépp lu ñuy def rek def ko ci ndigal moo gën. Bi loolu jàllee, beneen bi càkkutéef la boo xam ni taalibe yépp lañ koy maase sàkkul ak jullit yépp. Lu ci nekk nag firnde ji danañ ci leeral lan xam ci loo xam ni sëriñ Abdou Lahad moo nu yeewoon ci mbirum sëriñ Touba. Daf noo waxoon ni ñu sëriñ bi di xutbaan yi li njëkk sëriñ bi daraan wëreelu. Ba mu ñëwee ba dugg ci loxol sëriñ bi, li ci sëriñ bi njëkk a liggéeyal boroomam mooy wëreelu googu muy wëreelu, deetu génn, dootu génn waa këram ba saa di taxaw. Tegaat ca ni sëriñ bi nag ba mu xamee ni amul kenn, amul ñaar, amul ñett, amul ñeent, mbooloo la yor talim yor di kenn te mënu koo jox ki bàyyi ki, nee na mu seet ki mag rek mu foog ko teg ko ci loxoom. Daal di cay teg ni jataay boobu yi nag bala nga koo tooge dañuy jël bindeef yépp teg leen ci balaas bii, teg la ci bee, nga mën leen a wat nga door a tooge foofa. Mu ne mu daal ne nag bu ñu leen tegee ca balaas bee teg la ci bay te mënoo leen a wat, dañ lay dooleel ba nga wat leen nga door a tooge foofu. Mu ni bis boo ca toogee nag asmaa'ul husnaa yi wa nga ci yëkkati rek kay dox. Daal ni bi sëriñ bi nag xamee ni amul kenn, amul ñaar, amul ñett nag, te lim yor di lenn, mu jël waxande dajale njabootam gépp ñu teew. Mu ni leen seen alali bàyyi ngi nii, def ko ci biir waxande wi. Waxande wi nag kenn du ko yootaan, doom bi rek koy ubbi. Doom bi nag mu seet ki mag mu teg ko ci loxoom. Kenn mënta dem ci waxande wii te jaaroo ci ki yor caabi ji. Moo tax sëriñ bi tey noonu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe yépp nu ñëw tey di sàkku ci yow, ndax biir nanu ni waxi Sëriñ Abdou Lahad jooju mi ngi sa jëmm ji, nga fàggul nu aajo ju faju biir ak biti, ubbil nu gaal gi, tibb ci, jëlale naa taalibe murid yi, jëlale naa bokk yi, waaye ku dib jullit rek biir nanu nu sa jëmm ji mën na faj aajoom. Kon nag tey jii bis bi ñuy yaakaar ni Ramadan dana ci jeex, nuy sàkku ci darajey Sëriñ Tuuba Yàlla bàyyi la fi, ndax na nga xam ni bët yi ñu lay xool mooy yi ñu doon xool suñu waajur yi rek, benn rek la, waralu wuñ la ak ñoom ci dara, sa bëgg rek la ñuy dàkk, moom la ñuy xeñ guddig bëccëg. Di la ñaanal Yàlla ci barkeb Seexul Xadim, nisër yi nga nisër yëpp Yàlla na ko Yàlla àggale te nu ànd ko ak yow ba ca kanam Sëriñ Tuuba. Jërë ngeen jëf. Ñu jégal ma sëñ Moussa Abdou Lahad mi jël addee ji teg ko ci loxol sëriñ bi, mooy jotu googu ma jotu ci ndigal li.
Amiin, na ñëpp nangu ñaan.